Ci xaw a am déception parce que dañ doon xaar mu ñëw leeralal leen ci troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koo jaaba jonge booba ak tey, waxu ci, mu zappé ko, mais aussi wax ay projet am, mu mel ni dafa am lu mu naal.
Waaw, alhamdulilah. Xam nga président moom, son excellence président Macky Sall, ñu ngi koy nuyu ak soxnaam ak njabootam yëpp. Jël mi troisième mandat bu fekkente ne nag moo tax réew mi am jàmm, Macky war naa génn wax ak réew mi. Ndax benn baat kese bu taxee réew mi nar a am jafe-jafe, war ngaa génn leen lii dafa amee. Mais nag troisième mandat lenn mooy sénégalais ñooy fal nit, ñooy folli nit. Même Macky Sall bu bëggee loolu, sénégalais d'accord ci loolu am. Même Macky Sall bu ko bëggul, sénégalais d'accord ci day am. Fële ca Bénin, Talon bu président Bénin bi actuellement nii, barkaati démb da def benn discours ne moom du def troisième mandat, pare na. Beneen waay yi taxaw ne ko da nga koy def, moom mu ne pare na, ndax day bañ a yàq loi bi. Te moo fa jële woon Yaaya bu ni jële bu set.
Il le
Comme ab président dafa yaakaar ne li nga diggee ak say famille ak sa réew noonu baax na nga jëfe ko. Mais nag ba léegi nii sa Macky Sall taxawagul ne day def troisième mandat, taxawagul ne day def troisième mandat. Kon dañuy bàyyi ba mu jot. Ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacké daana wax ne nit ki waxi dee moom ak waxi teyam soo ko boolee mu nekk benn rek, jàppal kooku nit a ngoo. Kon nag moom ginnaaw waxagul dara, liñ ci mën a wax mooy na fexe ba waxi dee moom ak waxi teyam nañ nuroo. Ndax liggéey na fi liggéey boo xam ne tey fii Sénégal kenn mënu koo yàq. Ndax Macky Sall li mu fi inauguré bari na, li mu fi def bari na, ñëpp gis nañ ko.
Noo jàngatee discours bi démb?
Waaw, discours bi moom am na waxi xale, am na waxi mag.
Très bien. Waxi xale ji la ñuy ñëw ba pare saa ñëw ci waxi mag ji.
Xam nga nit moom, nit ki buy wax en tant que président dafa war a waxee noo xam ne jël li nga xamee ne mooy li gën a taq féetewoo ko, li baax mu jëbal ko askan wi. Ndax maa ngi daan nañ wax ne boo jiitee da ngay nangoo joxe lu bari, jël lu tuuti, ndax da ngaa jiitee. Ndax jiite yombul. Waa atul buyuuta min abwaabihaa, kenn ku ci nekk am nga buntu boo war a jaar. Kon nag moom ginnaaw mooy buntu Sénégal bi nga xam ne mooy Sénégal, buntu boobu ci boppam ne ko tijji, xayal ñëpp ñu ñëw. Mooy noonam ak noonam sax la war a gën a bëgg ci ki soppe Macky Sall. Président dëgg, sa noon ngay gën a bëgg ci ki la bëgg. Comme bu dee kilifa diine, ki nga xam ne sa noon la moom ngay war a gën a bëgg ki nga xam ne sa soppe la.
Mais jàppoon ni def na li ko war, parce que woo na la, woo na sa waa ji Ousmane Sonko, woo na itam ay ñooñam ci défilé bi nga ñëw assister. Le fait que ñoom ñu décliner invitation sëñ bi, loolu na nga koo jàngate?
Non, xam nga mosoo gis benn adversaire, benn adversaire politique toll fi mu toll, tension bi fi mu toll, nga woo ko muy ñëw, loolu amul. Nit ñi war ñoo xam ne Sonko du ñëw. Pourtant Barthélémy Dias dem na, Barth dem na. Te Barth gis nga ko moom, alxaq min rabbikum man saa fali man saa fali ci la nekk moom. Moom ci dëgg rek lay laal moom. Fii daa xam fi réew mi xasan mu koy wokk. Mais mënoo fekk ñaari adversaire yoo xam ne dañoo nekk ci di xëccoo benn place, ngeen war def réunion, ne leen nga jekk-jekk jiite réunion bi ne ko ñëwal, danaan su ñëwee am na lu ma for dal, wala su ñëwee am na lu ma for am nangam nangam quelque chose.
Da nga gis ni Ousmane Sonko wóolootul nguur gi dëgg-dëgg bay bokkoo te bay bokk ak ñoom ay jataay.
Yow Bamba, war ngaa xam ne loolu Ousmane Sonko bu fekkonte ne ñoom jox nañ leen bët bët ba mu la war a xoolee, ñoom dinañ ko jox. Mbir mi du agsi fii, coow li du agsi fii, ndax coow Ousmane Sonko yi lan la? Du dara, ay diffamation, affaire jigéen, loolu kese la de. Fele nga nit ki nan taxaw ne ah li jeex sedd na mu jeex. Affaire jigéen la, dafa nangam dafa nangam, nañ taxaw àtte ko mu jeex. Mais loolu ba léegi amul am. Ay ñaari at ngay nekk di pousse di pousse di pousse ba élection yi ak léegi mu jub si. Te xam ne Ousmane Sonko 48 ans la am, 48 at Ousmane Sonko.
Xale la de.
Waaw. Idriss Seck 59 la Idriss Seck. Ousmane Sonko juillet la judd, Idriss Seck août la judd. Xanaa xamoon ne Idriss Seck Ousmane Sonko élection bi nii lañ def ñoom ñaar.
Lan?
Ousmane Sonko Idriss Seck.
Sëñ bi yaa ngi def ay révélation yu doy wax de. Xanaa xamoon ne Idi fi mu nekk nii ci mburoog wala da nga jàpp ne mburoog soow bi day waaj a tàqale.
Man maanaam maa la ko wax tey, bi nga denc dagg. Ci wàllum biddiw laa la wax, ci wàllu ramaan xam-xam biddiw xil mën a juum ci laa la waxee, waxuma sama bakkan.
Te nga gis ne Idi mi ci Ousmane Sonko la jëmi tôt ou tard.
1959, 1974, Idriss Seck mi judd le 9 août la judd. Boo xoolee ci ramaan bi, mars, avril, mai, juin, juillet ci la Sonko judd, août Idriss Seck judd. Kee la 15 la judd, kii la 9 la judd. Boo xoolee ci wàllum biddiw ñoom ñaar élection yi di ñëw dañu ànd. Maa la ko wax, denc nga daggal nga xool.
Mais sëñ bi itam, est-ce que nekkoo di analyser rek tolluwaayu réew mi fi mu nekk nii?
Lan nga gis lu la waral ne lu la wan ne Idrissa Seck mii tôt ou tard dina taxalikoo ak Macky Sall ci jataayu tay bi tey parce que coow li bari na aussi.
Lu ma wan la ci wàllu xam-xamu baatin, lu ma gis la ci wàllu xilmu nujuum, ci wàllu biddiwoom Idrissa Seck ak biddiw Ousmane Sonko ak at yi ak bis yi ak suur yi ak weer bi. Xanaa xam boobu nga xam ni dëgg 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 faa nga xam at bi mu juddu. Le 5 août la Idrissa Seck judd, Ousmane Sonko la 15 juillet.
Mais kon Idi fi mu nekk nii dafa jaar rek ci président Macky Sall.
Idrissa Seck alif gi alif la commencé, mooy Idi alif la, alif 1 la. Ousmane Sonko commencé 8, Ousmane Sonko jeexe 1 parce que Sonko day am waaw am alif. Seck ga jeexe ke Idrissa Seck, Seck ga jeexe 20. Lay xoolal loolu. Xam nga am loo xam ne faa nga jàng astrologie ak horoscope. Moo la koy wax ci jaww ji, planète bi li muy naaw, li muy daw. Nga xam ne secret boo xam seet la boo xam ne même bu du baatin sax ci xel mi nu juum rek, xam-xamu chiffre rek, ñoom ñaar faaw ñu nekk ba leçon jub see.
Mais d'accord, ci waa baatin ngay wax ak man, xam-xam rek ngay wax ak man, macha Allah. Da ngay seet di gis, da ngay tëdd Yàlla yi di la wan, waaye itam man sama niveau dafa ndaw par rapport ak yow xam-xam bi ngay waxee. Mais dama bëgg a waxanteeg yow ci niveau bi nga xamante ne bi man xamee naa ko muy wàllu politique. Tey Idrissa Seck àndam ak Sonko, est-ce que loolu itam ñu dina.
Idi moo jàppale Sonko, maa la ko wax, bisimilah.
Révélation yi ngay def ni doy na waar de.
Idrissa Seck moo jàppale Sonko, maa la ko wax, demal nga xool ba may wax Mimi Touré dina ànd ak Sonko, gaa yi dañ leen wax li sëñ bi li wax nii, wax naa ko lu mat 2 at ne leen Mimi Touré dina ànd ak Sonko. Jàpp naa ay wax nangam. Pape Djibril Fall génn.
Mu soog a ñëw, wax nga ko bu yàgg de, mu soog a am.
Yaa ngi dégg, xam nga damaa bàyyi lu bari sax di wax. Mais man nit ku nekk du ma wax ne maa ñaanal diw, du ma wax ne dama ñaanal diw, ndax lu ma ko wax, ndax diplomatie bokk na ci boo toogee du tudd tur nit yaa ko ñaanal. Mais li ma xam ba xam daal mooy Ousmane Sonko Yàlla ko fi teg. Te biddiwoom laay waxee, waxuma jëmmi Ousmane Sonko, jëmm ni dañ ko bëgg ak jëmm dafa bari nangam ak non non non. Jëmmi baatin laay waxee ci Ousmane Sonko. Yàllaa ko fi teg, te képp koo xam ne nga ko toroxal dina am loo dal.
Kon li ngay wax nii.
Ba may wax ca juge ba. Juge ba ne àtte na nangam, ma ne leen àtte na demee nangam ak nangam dina am ay quelques jours la ñu teg kooko dem. Ñu ne sëñ Bara wax nag ñëpp dagg sama vidéo dugal ko TikTok beeg fu ne, dagg sama vidéo dugal ko. Moom kay ku ne woo téléphone ko rek.
Donc li nga bëgg a wax nii, da nga bëgg a wax ne ci baatinu Ousmane Sonko quand même mooy tax Idrissa Seck wuy si ko wala, parce que da nga wax wax boo xamante ni il faut ñu décortiquer ko sëñ bi, parce que da nga ne Idi day jàppale ji Ousmane Sonko, Idi mooy jàppale Ousmane Sonko.
Idrissa Seck di ci boppam élection yi dina jàppale Ousmane Sonko, maa la ko wax.
Sëñ bi li nga wax ni garaaw na de.
Xaw ma Sonko dina falu, xaw ma du falu, ndax loolu qul illahumma maalikal mulki tuuti mulka man tashaaw wa tanzi'u mulka man tashaaw. Loolu Yàlla mooy joxe nguur ku ko neex. Bu Yàlla bu neexee Yàlla, Macky Sall dafay toog troisième mandat, kenn mënu ci ñaar dërëm, kenn mënu ci dara.
Bu neexee Yàlla.
Bu Yàlla jëlee nguur gi Macky Sall jox ko keneen ko fi toog, kooku dafay toog, moo ko Ousmane Sonko lay doon.
Waaye quand même gis nga Idi ak Sonko ñu ànd.
Loolu day am ci kàttanu Yàlla, day am. Inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. Yàlla moo ne am na ñoo xam ne xamal naa leen li war a xew, mais nag boo leen ko waxee xaaj bi dinañ leen gëm, xaaj bi duñ leen gëm. Mais ñi leen gëmul xamal ne mooy ñi ma wax ci Alxuraan nan xatama Allaahu alaa quluubihim wa alaa sam'ihim wa alaa absaarihim xishaawa. Ñooñu man Yàlla maa kes seen xol yi, kon ñoom lu ñu dégg dañ koy weddi. Ñooñu xamal ne ñooñu ñooy nit ñooñu. Mais ñi leen gëm xamal ne ñoom dañoo xam ne Yàlla dina mayee ku ne. Mooy sul xilmi alimin, xam-xam boo gis am na xam-xam bu gën a féete kaw. Ñooñu dañoo xam ne Yàlla mooy may nit ku ko neex, ndax bu ñëpp yemoon am ñu jël seen cër. Am na ñoo xam ne mënuñoo xam sax seen bopp. Yow nga mën a toog xam ay mbiri nit, am na ñoo xam seen bopp sax mënuñu ko lijjanti. Inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim, chaque chose à son temps. Am na ñoo xam ne seen mbiri bopp képp mënuñu koo xam. Ba pare yow mënoo xam sa mbiri bopp, yow loolu dégg weddi ko.
D'accord, d'accord nañu quand même ci wàllu baatin la dañ la koy nangul, mais li ñu bëgg a xam rek mooy sëriñ bi Ousmane Sonko, bu fekkee ni da nga ni Idi dafay ñëw jàppale ko ci moom lay ñëw. Aussi nga wax ni ki nga xamante ni bu mooy Mimi Touré, ku ne nattablewul ni ci moom lay ñëw wala déjà mu ngi ci moom, boobaa doole Ousmane Sonko lan lay doon?
Ousmane Sonko bu fekkonte ne politiciens yëpp ànd nañu ak moom ba mu des Macky Sall, du yokk dara ci pouvoir Ousmane Sonko. Ousmane Sonko Yàlla moo ko defal pouvoir. Pouvoir boobu Yàlla ko sànni jox ko ko ba pare. Bidiw boobu mos naa fee décortiquer Ousmane Sonko biddiwam wax ko ko bëgg a jàpp ni ngay def, wax lu baree baree bari ci moom. Mais bàyyi naa ko loolu ndax dama ko def kilifa gu mag moom woo ci kilifa Ousmane Sonko yi la ne ma ah sëñ bi de li nga wax baatin bu wér la, mais est-ce que xam nga ne ku ko bëggoon jaar tey bu defee loolu mën na ko jàpp. Ma ne ko maa ngi jéggalu, ma am ñaan yu ma def ak quelque chose yu ma def yoo xam dama ko tëj bunt bi. Mais boobu laa bàyyi.
Mu ne la bul waxati ci Ousmane Sonko ay.
Xam nga dama doon xool baatin pour wane biddiw Ousmane Sonko fi mu taxaw. Biddiw Ousmane Sonko fi mu taxaw, kooku kilifa damaa wax ma ko, mu ne ma li nga wax kenn du wér, mais alhamdulilah rabbil alamin ba ni nga ko xamee bu doon téeméeri nit lañ wala million de personnes ñi nga ci xam du mat benn wala ñaar wala ñett. Loolu la ma wax.
Waxoon nga ne biddiwam dafa ànd ak coow.
Dama ci waxaat côté boobu ndax dama ko décoté ko wax ci lu garaaw. Kilifa ga damaa woo téléphone ne ma xam naa ne am nga xam-xam, loolu la ma wax, ndax xawaa yu mbaa ay turam ay naayiru ndox suuf sabar ngelaw, kenn ku ci nekk rek boo ko bëggee def dara wala boo ko bëggee defal xéewal wala boo ko bëggee ñaanal wala boo ko bëggee dindi li bon ci moom, lépp fa ngay jaar. Loo xam-xam xilmu nujum la, xam-xam xawaatiim, dama ko ci leeraloon leer di ko tëkk bu garaaw boo xam ne dama ko def pare rek xam ne li wóor ma ko wax.
Àndam ak Idrissa Seck du yàq dara sëñ bi.
Idriss Seck ba nekk Sonko du tax Sonko am pouvoir. Idriss Seck ku ñëw mu def la mburu nga nekk soow.
Waaye jërëjëf waay sëñ Bara, mais yow gis nga ni mburóom ak soow mi ci Sonko la ko.
Moom sax diggante moom ak Sonko du def mburu ak soow. Xam nga Idriss Seck actuellement nii Sonko njor ni la, te njor ni day sekki. Sonko ku laal ci moom da nga tax. Moom njor ni, xam nga njor ni da ngay defal benn pot ni mu sekki. Sonko njor ni la, Idriss Seck mooy nekk meew bi. Au lieu que mburu ak soow moom meew lay doon. Xam nga meew boo ko tojee boo ko soree nii da nga xam doo xam meew la soow. Mais boo ko jegee rek xam ne lii soow la, xam ne meew la. Noonu la mel kii nag.
Njorndi lay doon après.
Waaw, noonu kese lay doon.
Njorndi ak soow.
Waaw, kon da nga naan dégg ñu naan la mbay bàyyi ki ngay tooñ.
Révélation bu doy waar nga joxe te wax dëgg Yàlla yaakaar naa ne sëriñ nga boo xam ne li nga fi waxagun ci réew mi yëpp teg nañ ci seen bët, mais bii quand même dama ragal ñu vaar la ci parce que Idrissa Seck bu ñu ko gisee jamono bi ni mu mel ak président Macky Sall, boo nee ëllëg day dem ci Sonko damay ragal quand même.
Xam nga Idriss Seck àndoon Abdoulaye Wade, jekki-jekki jóge Abdoulaye Wade dem ci Macky Sall, Macky Sall nekkoon Abdoulaye Wade, jekki-jekki parti boppam. Xoolal loolu rek. Man xanaa man mii de wax yow li ma def ci réew mi ak kenn ku nekk fa ma jaar ak yow, su ma la ko waxoon da ngay tiit, mais du ma ko wax ndax ba ñuy seq ñooñu sutura lañ ko seq woon, ñenn ñi ba muy jëflante ak ñoom, kon du ma dem ba toog ma koy wax. Mais kenn ku ci nekk maa la ñaanal jàmm insha allahu aminina ak sutura. Mais nag am naa droit wax li xew ci réew mi. Idrissa Seck ba nekk Sonko loolu jàmm la, jàmm réew mi la, xamoo loolu.
Jàmm waaw, c'est vrai que jàmm la.
Macky Sall mii ñi ñu di wax billahi la si laa ilaha illa huwa, bu ñu demoon élection tey mook Sonko ba Sonko gagné ko mu leer naññi ak Macky ko mën a jiital, Macky Sall man xam naa ko, man xam goo xam ne day jël téléphone woo Sonko félicité ko na ko jàmbaar nga, parce que Macky Sall da koy def yeneen réew. Président Nigéria bi Muhammadu Buhari bi muy falu, bi Muhammadu Buhari gagné Goodluck Jonathan, Macky Sall demoon na fa, boobu moo nekkoon CEDEAO taxaw war na jëmmi Sénégal fierté la woon boobu. Macky Sall day def rôle bu doy waar ci àdduna bi, ñu bari naw sénégalais ngir Macky Sall muy dem fa di tukki. Kon loolu ginnaaw da ko def réewum jàmbur kay da koy def ci réew mi. Mais Sénégal nag ki la jege doo xam, réew mi ñëpp a baax Sénégal.
Macky est-ce que xam na dayoo Sonko, est-ce que xam na poids bi Sonko am?
Macky Sall moo tax maa tekki waxu ci di bu xamuloon ko faatu kenn diggante na fi yàgg di wax ci Sonko. Macky Sall mosoo gis fu mu waxee Sonko lu ñaaw di wax jee fi nekk rek.
Du ci wax.
Déedéet, ma ne la Macky Sall mosoo gis mu tudd benn baat bu bon teg ko ci dara Sonko.
Baat bu baax nag du ci wax, da koo ignorer, da koo ignorer daal.
Non, xam nga man lu bon laa wax, yow loolu yaa ko wax. Man ma ne la man Macky Sall mosoo gis mu wax benn baat bu bon Ousmane Sonko.
Bu baax nag.
Lu dul nañ bàyyi wax ji, dañuy liggéey. Liggéey ak wax mu ñu ànd.
Mais quand même am na loo xamante ne bi sëñ bi kenn du ko ignorer. Sonko opposant la bu am poids boo xamante ne bi mu ngi nii en face. Donc yow même soo ko ignorer sax da ngay xam ne lii mu ngi fi quoi.
No Sonko Yàlla ko defal pouvoir. Kay mu ñu dara. Ko Yàlla fal, ku la bëgg a fol Yàlla lay folli ba pare fal kee.
Parce que démb ni mu discours dafa mel ni genre ku xaw a humilier, ku xaw a ignorer opposant yi wala ku xaw a ignorer quand même li xew ci, parce que doon nañ xaar mu wax ci li xew ci réew mi temps yii passé ñi fi ñàkk seen bakkan, affrontement yi doon nañ ko xaar, mais quand même le fait que mu ignorer quand même loolu yëpp dafay mel ni genre nga ignorer rek loo xamante ne bi mu ngi fii en face nii mais nga ne doo ci wax quoi.
Xam nga man xam nga penc mu jàmm yenn rek ay mag ñu maanu dañ fa ne, ay mag ñu maanu. Ndax kenn ku ci la nga xam sa morom boo ko waxee rek penc ma duñu yenn ci jàmm.
Parce que Macky Sall nii la moo doxee. Li tax moo doxee nii mooy Yàlla dafa fay teg. Sénégal du quartier, Sénégal du koñ, Sénégal du kër, Sénégal am réew la. Am réew dafa naqaree Bamba, am réew lu naqaree yor la. Nii la mën a waxee, mais y a des minimum waroon na ko masawu Sénégalais yi. Y a des minimum.
Wala vraiment, vraiment.
Y a des minimum.
Vraiment.
Man mi nga xamee ne sax du ma président, mais am naa lu président amul, muy Alxuraan ji rek sama dënn. Am naa lu président mënul, mooy nit ki jaaxle woo ma téléphone ma faj sa aajo. Président mënul loolu. Ci baatin laa wax de, saahir nag mën na koo man, mais ci baatin nit ku jomb feebar ba tëdd mënutul dara ci boppam ma faj ko, président mënul loolu.
Wallaay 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 azim. Nga yëkkati ko. Déedéet.
Kon am naa loo xam ne président mënu ko. Te ba àdduna tukki man duma faatu, président dama jullee. Te man bu président faatoo mën naa ko jullee man.
Te itam mën nga koo ràmm.
Waaw.
Sëriñ Bambaay sama maam.
Wa atul bu yot bi naa bi waa bi xaa li nga xam ci lislaam wax moom président du ma jiite. Kon am naa loo xam ne président amu ko. Kon nag li ma xam mooy ak li ma mën a wax mooy Yàlla ko fi teg. Macky Sall donte discours bi waroon na am minimum wax, parce que kenn ku ci nekk la mu wax nag nett sa gént borom nag moom kenn du ko nettali, mais la mu wax ak lañ ci jublu moo ko mën a xam. Mais li ma mën a xam daal mooy man leer na ma tension bi Sénégal gii am. Billaahi la si laa ilaha illa huwa, bu élection jàlloon jàmm rek moo fi am. Te président Macky Sall mii bu Yàlla defee mu fi jóge fi, ki fi nekk ñi bari dañ leen bett, man loolu xam naa ko. Sonko tamit bu jëlee réew mi, man xam naa ne Sénégal mën naa bokk ci réew yi raw ci Afrique.
Bu Sonko jëlee réew mi.
Waaw,
Sëñ bi Révélation bi nga def ni dama ciy taxaw de, li nga wax nii bu Sonko jëlee Sénégal, Sénégal mën na bokk ci li.
maa bindal. Parce que ndaw ñi dañuy gën a xam seen bopp, ndaw ñi dañuy gën a xam ne liggéey moo wóor, am réew da ngay liggéey. Ndaw ñi dañuy gën a xam ne xam nga président sud-africain bi dafa am lu am solo. Afrique Sud Nelson Mandela dafa ma sax baat bu am solo, mooy boo daanoo ba faxas ba jug na nga maytu dem fañ la doon daane laatee.
Mais sëñ bi li nga wax nii ci baatin nga ko teg wala ci xam-xam wala kam ci engagement? Bu Sonko jëlee Sénégal, Sénégal dina bokk ci réew yi raw ci Afrique.
Biddiw Sonko ak biddiw Sénégal benn moo leen sorente, benn te benn boobu un la, mooy ahadul, mooy Yàlla.
Da nga bëgg a wax foofu.
Mooy Ousmane Sonko ci boppam Yàlla nekk ci kanamam.
Ok.
Yow mës ngaa gis ku ñuy coow 3 at turu nit, coow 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 turu nit, turu nit, lépp nekk jàmm, daa mën a nekk. Sëñ Fall Mbacke daana wax ne diw moo gis am na lu muy diwoo, mu ne ku fenkul awlu te foo romb ñu ne aw, bis dina jot ñu aw la jébbale ki waral awkat yi. Dégg nga loolu? Ku fenkul awlu te foo romb ñu ne aw, bis dina jot ñu jébbale ki nga xam ne moo waral awkat yi, mooy Yàlla. Mooy ku du sangu doo def dara, doo ñaan, doo sangu, doo def dara, doo sax doo def dara. Foo tomb nit ñi di la wax wax dina jot, bis dina jot ñu jébbale Yàlla.
Est-ce que da nga bëgg est-ce que da nga bëgg li nga bëgg a waxaat ni da nga ko bëgg a wax ni Ousmane Sonko mystiquement wala da nga bëgg
Dafa am gàllaaj kay, loolu mooy wax lan. Sonko moom gàllaaj jógee dafa yàgg di, loolu jërut wax. Sonko dafa mystique, loolu jërut wax jërut. Xanaa liiru soo bu judd sax bu ñu amee benn fan boo nga laaj ñu ne Sonko am na gàllaaj.
bayre bi ne ci moom.
Ah, qaala qaa'ilu minhum laa taqtulu Yuusuf wa alquuhu fi xayaabaati jubbi. Comme benn Yuusuf la rek, Yuusuf amuloon nattu ci nattu yi avant mu nekk buur. Sonko ak Yuusuf ak Sonko même seen nattu yi su réewul. Yuusuf a gënoon a métti la nag moom, ndax Sonko am ñu koy xeexal te Yuusuf amuñu ñu koy xeexale. Moom am na la qaala qaa'ilu minhum laa taqtulu Yuusuf wa alquuhu fi xayaabaati jubbi yaltaqithu ba'du sayyaara in kuntum faa'iliin qaalu yaa aabaa'anaa maa laka laa ta'mannaa alaa Yuusuf wa innaa lahu lanaasihuun. Ak bari ba fa ba ci bari jigéen ñi, Sonko jigéen ñi ko gën a bëgg ci xale yi. Jigéen ñi ñoo gën a bëgg Sonko, jigéen ñi. Bakki de am na femme boo Amérique, xam lu ma wax? Barke Seexul Xadim, dama leen tudd maa yónnee xaalis man rek, man xaalis la ma yónnee na ma sëñ bi dama laa yónnee xaalis bii ngir sa kur lu mu gàtt gàtt nga defal ko benn guddi Ousmane Sonko, ñaan ko Yàlla defal ko jàmm. Billaahi la si laa ilaaha illa huwa, ba ma ko yónnee defal naa ko ci ay sarax, te bis boobu defal naa ko ma wax ko.